An yurfaa, Yàlla moo digle ñu di ko construire. Kon tabax jàkk, imam, dafay bokk ci rafuha, mooy binaauha, ay tabax jàkk yi, wa kansuha, di ko bale muy set, wa tanzifuha, di ko nettoyer jëmmi jàkka balañ fay jaamu Yàlla ni jàkka war a mel. An turfaa, imam, maanaam ci lay dugg. Kon defe naa ne aye boobu tey mooy néegu Yàlla yi, jàkka yi tasaaroo ci kaw àdduna bi. Yaakaar naa ne bari na lool, yaa imam.
Macha Allah.
Jàkka yi ñoo ëpp mbooleem néeg bu ñuy jaamoo Yàlla, jàkka yi ci gën a bari ci kaw suuf.
Très bien. Macha Allah. Kon mbokk yi, imam, dañuy ñëw tey waxtaan lu am solo. Benn partie mooy li nga xamante ne mooy julli. Bu ne julli dafa am béréb bu ñu koy defee, mooy jàkka ji. Donc c'est al masjid, la mosquée. Al musalli, n'est-ce pas, al musalla. Imam, dañuy ñëw ci loolu balaa ñu avancer. Boo xoolee Sénégal, wolof na ni làkk li ëpp.
Aywa.
Jullit, julli. Ban rapport la am?
Waaw, jullit, julli, jullit mooy kuy julli. Tur bi lañ ko jox. Wolof moom tur bi la ko jox, jullit, julli.
Ndax
Yonent bi wax na ko, nee na différence diggante yéeféer ak jullit mooy julli, mooy farqu baynal kaafiri wal Muslim wal mu'min mooy asalaatu. Waaw, kon jullit dafay julli. Boo demee ci église yi, chrétiens yi gëm Jésus Christ dëgg dañuy dem messe par dimanche. Boo demee ci synagogue yi, juif yi dañuy jaamoo ji Yàlla jañ gëm par samedi. Kon ñun am nañ bésu ajuma, mais ñun avant ajuma itam am nañ ay jàkka muy juróomi waxtu yi. Ñu bari luñ fay dem dafa jaamu Yàlla ngir importance su jàkka ak jaamu Yàlla. Leer gi Yàlla, leeru iman gi Yàlla def ci xolu jullit ñi, leer googu dafa wut nag ay néeg yoo xam ne ki gëm Yàlla day dem ci néeg yooyu après di fa jaamu ji Yàlla.
Macha Allah.
Moo waral fii buyootin rek la wax.
Ci biir.
Waaw, fii buyootin. Néeg yooyu nag, azina allahu mooy amara allahu wa wasa, Yàlla dafa digle, dafa dénkaane an turfaa, ñu koy construire.
Ndeysaan.
Kon il faut ñuy tabax ay juma, di tabax ay jàkka. Defe naa ne loolu sant Yàlla, imam.
Ok.
Sunu réew mi, defe naa ne wax dëgg Yàlla mag ñi jàmbaar lañ.
Loolu manqué wu fi ah.
Waaw, manqué wu fi. Waaw, juma yi ak jàkka yi moom, dëkk boo dem, imam, da ngay xam ne fii ay jullit ñoo fi dëkk.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Waxtu wu jot di nga dégg ay nodd. Waaw, yusabbihu lahu fiha bil xuduwi wal asal.
Ndeysaan.
Waaw, toujours jàkka yi ñu ngi fay sabal Yàlla, di fa julli, di fa jaamu Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla, imam, lu suñ borom sant la, te loolu xel mën na ci dal wax dëgg Yàlla ci maanaam ci sunu réew mi, yaa imam.
Macha Allah. Mbokk yi, dañuy dugg verset 37, mooy 37 ci suratu Nuur. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah.
Waaw, bi mu la waxee ne fii bu yootin am na ci ay néeg yoo xam ne amara ay azina allahu an yurfa, Yàlla moo digle pour ñu koy yëkkati, wa yuskara fi hasmuhu, ñu fay tudd aw turam.
Oustaz.
Ñoo fay tudd aw turam nag, imam, dafay lëm, dafay ñëw ëmb julli yi ñu fay julli ci jàkka ji, dafa sabal Yàlla, dafa zikr, dafa jàngale alquran, dafa jàngale diina.
Ok. Les activités de la mosquée.
Jàkka day am activité. Activité jàkka mooy dañ fay julli waxtu yu juróom. Activité jàkka mooy dañ fay jàng alquran. Activité jàkka, imam, dafa bari luñ fay def, te lépp ci sunu borom rek lay jublu.
Ok.
Ñun fii suñ jàkka yi gis nga ko, sëy yu bari ci jàkka yi lañ koy takk. Jàkka yi bari na activité, dañ fay wasifa suba ak bëccëg. Kon noonu la ko Yàlla santaane, yaa imam.
Kon jàkkee siège la war nekk.
Jàkka yi siège la war a doon, siège boo xam ne ci li ñuy jaamu Yàlla.
Ok.
Moo waral fii buyutin azina lahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu. Dañ koy construire, tabax ko ba mu rafet, def liñ ci war a def yépp. Wa yuskara fiha ismuhu. Kon jàkka ñaari xaaj la, imam. Bu njëkk bi mooy tabax bi, defar ba mu rafet. Waaye nag ba ci ëppal Yàlla importance mooy wa yuskara fiha ismuhu, ñu fay julli. Lu jàkka ji rafet rafet ak lu jàkka ji riche riche, bu ñu fa julliwut amul chance, imam.
Ok.
Moo waral an turfaa wa yuskara fiha ismuhu, gis nga ko. Ba pare nag yusabbihu lahu fiha, am nag ñoo xam ne dañ fay sàbbal Yàlla bil xudwi wal asali rijalun, gis nga ko.
Ok.
Góor Yàlla yaa ngoog, yaa imam.
Rijalun. Mun laa tulhihim tijaratun wala bay'un.
Waaw, góor yoo xam ne njaay ak jënd du jaar seen diggante ak jaamu Yàlla. Maanaam njaay ak jënd, imam, njaay tijaara, dañ ne lépp lu nit di liggéey bu weer dee wala lépp lu nit di ne mu yaakaar ca xaalis, kooku tijaara la.
Ok.
Tijaara la. Liggéey bi ngay liggéey ak loo mënta def ci àdduna bi ngir lan am leneen loo ci séntu pour mu ñëw ci yow comme revenu, loolu tijaara la, yaa imam.
Ok.
Góoru Yàlla yi Yàlla sant nag nee na laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillahi. Lu métti métti jaay ak jënd, imam, lii boo demee Màkka da ngay gis aaya bi, da ngay dugg ci magasin di jënd, ñu nodd, nga dégg kan ne ca boutique ba bàyyee la boutique ba du ko tëj, naan la asalaatu xayrun minal bay', julli moo gën jaay.
Loolu lay wax.
Waaw, bàyyee la boutique ba jëm ci jàkka ja. Loolu moom defe naa ne li ñu may déglu te dem Màkka yëpp gis nañ loolu.
Ok.
Asalaatu xayrun minal bay'i, xam nga ñun dañuy wax asalaatu xayrun minal nawmi, jullee gën nelaw.
Ndeysaan.
Ñoom ñu ne la asalaatu xayrun minal bay'i, julli moo gën jaay.
Maanaam commerce bi da ngeen teg.
Dañ koy teg.
Xaar leen tuuti.
Bàyyi fa lépp, dem ci jàkka yi julli, après ñëwaat.
Hayya ala salaa.
Hayya ala salaati.
Ok.
Moom la Yàlla wax ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi. Ñii maanaam ñiy sàbbal Yàlla ci jàkka yi mooy ay rijalun, ay góor lañ.
Oui.
Góor yoo xam ne la tulhihim, du leen soxlawoo, du leen wëlbati, tijaratun commerce, wala bay'un wala njaay, an zikrillahi ci julli.
Lépp zikrillah yaani asala.
Waaw, zikrillahi yaani asala.
Ok.
Lépp lu ñuy def, bu ñu noddee tëj nañ ko, bàyyi nañ li ñuy def, dem ca jàkka yi julli ji, imam dellu ñëwaat tijjiwaat seeni boutique.
Très bien.
Waaw.
Kon imam, bu ma la déggee mooy.
Aywa.
Comme Sénégal nañ nekk. Kon maanaam comme aju mën a nekk, exemple laa joxe. Wala boog ak heure julli bu mu nekk. Kon bu ñu nodd imam, ñi nekk ci marché yi, ñi nekk ci bureau yi, ñi nekk ci entreprise yi, dana war a arrêté dem jaamu Yàlla.
Xam nga iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillahi wa darul bay'a, alquran la ko wax.
Wasul bay.
Jamono bu ngeen déggee noddu bésu àjjuma, fas'aw, na ngeen dox, ila zikrillahi, jëm ci julli ga, wa zarul bay'a, te ngeen bàyyi njaay ma.
Ndeysaan.
Bàyyi leen njaay mi, tëj leen ak tous les activités, arrêté leen ko te ngay dem julli. Imam, julli yàggul.
Ok.
Fa iza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Julli yàggul, 5 minutes, 6 minutes. Bu julli gi jeexee, Yàlla moo ne lijjantil xaalis, demal nga liggéey.
Fa iza faragta fansab.
Waaw, fa iza faragta fansab. Kon jaamu Yàlla gi, Yàlla jëlul suñu temps, nekkuñ ci ba bàyyi suñu àdduna. Tuuti la ñu jox, tuuti.
Ndeysaan.
Journée bi yaatu na, mais journée bi imam ay minutes yu ndaw la ñu Yàlla jox pour ñu concentré wu ci moom. Li ci des yëpp ñoo ko moom. Te bu sa yéene rafetee, boo génnee ci jàkka ji, leneen la ngay def ibada lay doon ci yow, jaamu Yàlla lay doon ci yow.
Mais li ñu seetlu mooy jeunes yi liggéey, en tout cas mooy nekk ci entreprise yi. Ñu recruter leen ñu nekk ci entreprise yi. Ñoom dañuy wax dañuy bàyyi ba wàcc, après ñu ñu dajale julli gi.
Déedéet. Déedéet, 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 dajale ba wàcc loolu kenn du ko def. Julli waxtu wu jot jullil imam.
Ah.
Inna salata kanat ala al muminin kitaban mawquta. Yàlla mu ne julli dama ko utal waxtu. Te yonent bi biñ ko laajee ayul amali afdal, jëf yi ñuy jëfal Yàlla ban moo ci gën, daf ne as-salaatu fi awwali waqtiha.
Ndeysaan.
Di julli ca premier waxtu ba.
Amal Muxtaar.
Muxtaar ba, ca premier Muxtaar ba sax.
Mooy crème bi.
Xam nga dafa am awalu Muxtaar ak Muxtaar ak daruri. Awalu Muxtaar ba nag Mooy la crème nga ciy julli.
Mooy la crème. Boobu nga war a julli.
Booboo gën.
Allahu akbar.
Moo gën. Kon defe naa ne doo dajale ay julli pour su ma ñëwee fay, déedéet. Looy def bu waxtu wi jotee bàyyi ko 5 minutes imam, mën nga ciy julli, ñëwaat ci sa liggéey, wax dëgg Yàlla. Julli.
Julli jigéen danaa la ñu man li ma solo julliwul.
Ah déedéet, li ma solo, ah li nga solo julliwul.
Waaw.
Imam, gis nga génn àdduna dañ ko war di bàyyi xel. Situation bu mu la fekk bu jotee noonu ngay génnee àdduna.
Déet waay.
Waaw, kon bu jarat jaar sa diggante julli. Day su ñëwee situation bu mu la fekk noonu ngay dee imam. La nga sol ak say soxlaak say yitteeg topp Yàlla topp tawut loolu.
Te dee heure bu ne mën a ñëw.
Heure bu ne mën nay ñëw. Kon bu julli jotee fam la fekk jullil imam moo gën a wóor. Waaye di dajale waxtu ngir li ma sol ak li ma def nangam, loolu moom imam ki vraiment kooku moom vraiment kooku ak diinam moom dafa woyof lool. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Imam, borom bu ne wa aqimi salaa wa itaa zaka.
Wa aqim, maanaam rijalun laa tulhihim tijaara wala an zikrillahi, góoru Yàlla yoo xam ne commerce bi imam du jaar seen diggante, wala njaay mi du jaar seen diggante julli, wa iqaami, maanaam an zikrillahi wa iqaami salaati wa ita zakat. Dañuy julli julli juróom, dañuy génne asaka.
Ok.
Waaw, loolu moom dara du jaar seen digganteeg def ko ci àdduna. Li bëgg wax mooy àdduna du jaar seen digganteeg jaamu Yàlla. Lépp lu jaar seen digganteeg jaamu Yàlla ñu sànni loolu jublu ci seen borom.
Yaxaafuuna yawman tataxallafu fii
Looloo tax nag li tax àdduna du leen këf.
Alima illa bi.
Waaw kay, li tax àdduna du leen këf ba lépp lu nekk bu julli jotee ñu bàyyi ko, Yàlla moo ne dañoo ragal bés boo xam ne mu ngi ñëw. Te bés boobu imam c'est très important. Waaw.
Ko am na bés bu ñëw.
Yaxaafoona yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, bët la boo xam ne bu ñëwee imam xol yëg bët yëpp dañuy réer, yëpp ay gëlëm. Bu ñuy fàttali yowmal xiyaam te mu ngi ñëw ci kanam. Comme que bés baa ngi ñëw, bés boobu dina tax àdduna du ñu këf imam, lépp lu ñu mënta nekk bu julli jotee ñu bàyyi ko fa dem jaamu ji Yàlla. Parce que nag loolu imam mooy àdduna quoi, ah. Loolu mooy àdduna. Mais bu la àdduna jeyee ba tax ngay bàyyi say waxtoog damaa ne ci nangam ak nangam, bés boobu ngi ñëw di imam.
Mais imam, lu tax ñu liyee maanaam joxe asaka ak julli ak yowmal xiyaam?
Waa xam nga julli suñ diggante ak sunu borom la, mais zakat suñu diggante ak sunuy morom la. Il faut nit ki di solidarité, di jàppalante, di dimbalante.
Ok.
Soo deferee sa diggante ak sa borom, nga defer sa diggante ak say morom imam. Doomu adama da ngay jëriñ say.